Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokk islam bi, dellusiwaat nañ ci émission bi nga xam ne moom la ñuy faral di def te tudde ko Dëkk Bi, muy émission boo xam ne mi ngi amee fii ci site bi nga xam ne, ci télé bi nga xam ne mooy Thiès Info, nekk fii ci Thiès. Nuy Sëriñ Babacar Sy Mansour Ibnu Alhaaji Mansour Seexul Xaw mi, ndokkeel leen ci ziyaaru bërki démb bii, waaye nuyu Sëriñ Moustapha Al Amin, nuyu Sëriñ Maodo si ak ñi mu ko bokkal ñépp, waaye nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Basir borom minal baaxil xadiim, nuyu sunu maam ja ca Cenaba, sunu maam ja ca Njaasaan, sunu maam ja ca Laayeen, suñu maam ja ca Kawlax, waaye nuyu Sëriñ Mouhamadil Munir, nuyu ko, ziyaar ko, waaye nuyu Sëriñ Habib Sakho, waaye nuyu Sëriñ Latir, ziyaar ko, ndokkeel ko ak ñi nekk ci télé bi yépp, waaye nuyu bu baax it nag Sëriñ Xaadim Loo Gaydel borom ndaam, nuyu Alxaaji Idrissa Gay sunu mag, waaye nuyu Sëriñ Cheikh Bamba Touré ak kilifa yi ci dëkk bi yépp, Baye Xalifa Québec ñi mu ko bokkal. Ñu dellu siwaat nag fas yéene waxtaan ak yéen ci fii nga xam ne mooy site bii di Thiès Info, di wax ne doomu aadama ak ku manti doon ak foo mën a jóge ak loo mën a doon, war ngaa bàyyi xel lan la la sunu borom sant ak lum la tere. Te mbokk yi, àdduna bii nu nekk, ku nekk Yàlla may na la liberté ca la nga bëgg nga di ko def, waaye na fekk muy lu baax. Mag ñii nekk ci Sénégal, mag mum ci manti doon, li ko Yàlla jaral bu ko jaraloon keneen nga def lu mel ne sax lu nuru li mag ñi def, waaye jaralu ko keneen. Bari na kuy wax bakkanam rek moo tax muy wax, bari na kuy wax bëgg ñu xam ko rek moo tax muy wax, bari na kuy wax mooy kenn xamu ko te mu bëgg ñu xam ko, lii rek a tax muy wax. Waaye mag ñi nga xam ne Yàllaa taxoon ñuy wax, ku ci nekk bi nga taalee sa làmp bi ngay nit, da ngay nit ngir nit ñi xam fan la yonent Yàlla Muhammad nekk, ngir nga jël sa tànk teg ca. Waaye koo xam ne yow bi ngay wax sa bakkan képp, waaye li tax ngay wax dara loo xam ne boo ko delloo jeexital ba ci Yàlla la jëm nekku ca, di weddi koo xam ne moom ak sa baay moo man sa baay, di weddi koo xam ne sa baay moom la gëmoon, nga juddu weddi sa baay, koo weddi bu mu ko metti. Ñun nag ay ibaadu lañu, ay ibaadu rahmaan lañu. Ibaadu mooy koo xamante ni sii dafa jël tànkam fas yéene def rek li nga xam ne mooy jaamu Yàlla, topp sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku defut dara, tooñut, waxut musiba. Problème bi kay mooy ñi nga xam ne ñëw nañu bëgg a diingat suñu mag ñi ci Sénégal ngir li fi mag ñi def ñu bëgg ko weddi. Gis naa waa jooju sant Guèye, tur wi sax xawma ko, barki démb muy wax ci wàllu kurus, mu ne kurus yépp ñoo yem. Waxoo dëgg, kurus yépp yemuñu. Bu kurus yépp yemoon, soxna si ngay fanaanal per ba mu yor, yow kurus googu nga xam moo tax xamuloo beneen kurus. Waaye kurus yépp yemuñu de. Kurus gi takk sobe muy boobu sa soxna di takk, bokkul ak kurus gi nga xam ne an-nasaafatu minal iman, ki koy yor dafa set, kurus ga dafa set, ñu di ci jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Kurus lan la ko nit ñi di doyee? Lu tax Yàlla sàkk baaraam mënoon koo def benn?
Yàlla mënoon na sàkk baaraam def ko benn. Lu tax Yàlla def ko benn? Kurus nit ñi bokkaale wuñ, mag ñi bokkaale wuñ, lu ñu def am na fuñ ko teg. Te ngeen a noppi. Koo xam ne kenn xamu la, te boo doon wax ba déwén kenn du la xam, nga weddi mag ñi day tax ñu gën leen a gëm, nga contre mag ñi day tax ñu gën leen a gëm. Mbokk mi, tee ngaa gëm li nga gëm te bàyyi ki keneen ki mu gëm li mu gëm. Yow yoruloo kurus, d'accorduloo ci kurus, kurus a mag sa ndey, kurus a mag sa baay, kurus a la mag. Bi ngay judd fi nga ko fekk, nga judd ne danga koy weddi, fan ngay teg weddi gi? Wala Yàlla dafa wàcce waat alquran ne ku yor kurus boo lëggee dañ lay lakk? Wala Yàlla dafa wàcce alquran ne ku yor kurus li ngay jaamu Yàlla du nangu? Gisoo ko? Bàyyi leen yee fitna, fitna yi nit du ko yee. Beneen bi ci des it mooy RTS gi nga xam ne fa la nekk. RTS mooy ndey télé yi. RTS mooy ndey télé yi. RTS ñépp a ko bokk. RTS Sénégal moo ko moom. Yow mi nga xam ne yaay directeuru RTS, su fekkee da ngaa contre mag ñi wala da ngaa weddi mag ñi ba wutal fa nit émission ngir mu weddi mag ñi, bu boobaa ñu bàyyi RTS bàyyi la ak moom. Ndax bërki démb nga fi ñëw te du yàgg nga jóge fi, mënoo fee def 1000 ans, mënoo fee def 20 ans. Kon képp koo xam ne da nga koy jox émission muy weddi sunu mag ñi ci Sénégal, loolu day fekk yow nga ànd ci. Yow boo ci àndee demal, ñun mag ñi la ñu gëm, ñun mag ñi la ñu wóolu, ñun mag ñee ñu doy. Xale bu juddu barki démb yaree diku, xam-xam sax amu ko, lu mu wax du dëgg. Ñëw fii toog naan tariixa boo xam ne bala nga cee jot ndigal da ngay tàggoo, wala boo pour nga mën cee werd da ngay tàggoo, wala bu ëllëgee ba pour nga mën ko joxe da ngay tàggoo. Dama ne siraajan munira, ki yor làmp torsu bu leer te jub, nekk ci yoon wi te gën laa xam li nga xamante ni si moom lay def, kooku mat na kilifa. Yow yaa amul kilifa, yow yaa àndut ak ku am kilifa, mais ñun dañoo am kilifa te jaxasewuñ, jaxasoowuñ. Ñun sunu lépp ñu ngi ko teg Sidna Muhammad ak sunnaam bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Te ngeen a noppi, te ngeen a noppi, dem leen toogi. Koo xam ne bu dul woon caméra kenn du xam sa baay, kenn du la xam, amul kenn koo mën a adressé woo. Mag ñi jëf fi liñ fi jëf, liggéey fi liñ fi liggéey, buñ leen waxatul jërëjëf war nañ leen a weddi. Waaye koo yemalul responsabilité doo ko may sam xëy. Yow kilifa yi ëpp nañu pour yow, njaboot yi ñun rek ëpp nañ ci yow. Yow nga judd ci sa ndey fekk mu yor kurus, judd sa baay fekk mu yor kurus, nga weddi sa ndey, weddi sa baay, koo weddi lu mu koy lu mu du ko metti. Dama ne ñun dañuy yor kurus yuy jar 100 000, yor kurus yuy jar 200 000, yor kurus yuy jar 100 000, te yow mënuloo tee ñu yor ko. Yemal ci li nga gëm te bàyyi ñoog ñun li ñu gëm. Wala taziratu waasiratu wisra uxra. Te Yàlla bëggul kuy tooñ, tooñ baaxul. Yàlla bëggul kuy tooñ. Te mënoon ngaa wax te la nga gëm te bàyyi kurus yi teg ko fa. Soo tuddee kurus yi nag ñu tudd la. Yow Ibrahima Gueye, waaw kay tur yi ñëw na. Soo tuddee kurus yi rek ñu tudd la. Soo fi bàyyee mag ñi lu ngeen def baax na, waaye bu ngeen tuddee mag ñi rek ñu tudd leen. Yéenay kan? Ku mel ne Seexul Xadiim, ku mel ne Alaaji Malik, ku mel ne maam Bou Kunta, ku mel ne maam Ibrahima Ñas, ku mel ne maam Limaamu, ku mel ne maam Amad, maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen, ku mel ne mag ñi boo leen doon lim du ñu jeex. Li nu fi def sa baay da koo def, wala sa maam da koo def, wala sa ndey da koo def. Nga juddu bërki démb, Dégg naa nga ne yonent bi moo digle ngir nu bàyyi karaw. D'accord, yonent bi moo ko digle, sunna la, waaye du bii yi ngeen yor nii, du boobu, du yooyu. Te yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Lettre yi ngeen ñuy indil duñ ko gëm, duñ ko xool, parce que matut lettre. Ay bàyyi leen kurus, kurus yépp a yem, per yépp a yem. Yaa mën a wax lu dul dëgg. Yow yaa mën a wax lu dul dëgg. Sunu sëriñ si ngeen jàpp di leen saaga, ñun duñu leen saaga, ndax ñun duñu ay saagakat. Ñun sunuy ndey jurul ay saagakat. Yéen ñi seen ndey jur ay saagakat, saaga leen mag ñi, waaye dem leen, du ngeen am jàmm mukk. Beneen bi ci des, ngeen ne ndax ay jullit lañu. Dama ne mag ñi liñ fi bàyyi, bu dul ñi koy def, bu dul ay jullit, jullit amul ci Sénégal. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane, doomu Serigne Babacar Sy, moo ne woon li Yàlla am Sénégal boo lëgee bu ko xeebee day perte. Tolluwaayam la. Gëm leen li ngeen gëm te bàyyi noog ñun li nu gëm. Dégg naa sax mu ne démb ñi nga xam ne dañuy wat seen sikkim yi di nuroog chrétien yi. Chrétien yi ay nit ñu baax lañu, donte duñu ay jullit, ay nit ñu baax lañu. Yàlla bi muy lim yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina kafaru, yaa ayyuhan naas. Te wala xadd karam naa banni aadam, tooñ baaxut. Waxal say wax te génne leen ci ñoom. Waxal sa waxi bopp te génne leen ci, te bàyyi leen. Bokkook ñoom lu ngeen gëm, bokkandoo ak ñoom lu ngeen di def, bu leen tudd. Ibrahima, yow ak ñi nga àndal, yow ak ñi nga yaakaar, yow ak ñi nga xam ne ñooy say kilifa, ndax yéen am ngeen ay kilifa yoo xam ne ñoom ngeen di déglu, am ngeen ay kilifa yoo xam ne ñoom ñoo leen di sant ngeen di def, am ngeen ay kilifa yu leen di tere. Yow ak ñoom bàyyi leen sunu mag ñi. Fii dama ne du ngeen kenn leen, kenn du leen dégg. Su màggal gi jotee ngeen cëfur. Waxoon naa leen daaw ne leen Cheikhul Khadim ci géej gi la dem. Bu ngeen wutee ku dugg ci ndox mii di taa ci terrain wàlli daan, ñu wax leen lu tax ñun ñuy sant Yàlla ci màggal googu. Su gàmmu jotee ngeen jëlati seen làmmiñ yi di mbéj mbéj yi rek, lu nekk ngeen wax ko. Te waxoon naa leen ne leen ala azimu laylal wiladati isbatan isa lam yakun al arami uduru. Màggal guddi yonent bi ci lu araamut ñun moom la ñuy def. Su appelu laayam bi jotee ngeen génneeti seen làmmiñ yi te ajibu daahiyallaahi yaa maxsaral jinni wal ins inni rasulullah ilaykum. Bu korite ga ca Nimzaat ñëwee ngeen ne du ngeen ko fekke. Te atufun bi baytillaahi wa naasu dawmahu. Mag ma ko wax xam na lu kuy Yàlla, ñemewut Yàlla ba di ko bokkaale, xam na kuy sunu borom. Te ngeen a noppi. Noppi leen. Yéen diiney téléphone ngeen yor, ak diiney écran, ak diiney cëkkal, ak diiney sikkim yooyu ngeen yor. Amul fenn fu ñu leen di fekk fu ngeen basé, amul. Ñaari nit ñu ngeen defar amul ci dëkk bi. Yow nga ne wall yow Ibrahima Gueye ak sa sikkim boobu yaree dikku. Ma dégg nga naan da ngay tontu Serigne Moustapha Sy Al Amin. Dégg ngeen naan werd wi ñuy werd fan lañ ko teg, xamu leen fu ngeen fuñ ko teg. Yéen luy seen yoon ci werd wi, werdoo leen ko, bokkoo leen ci, maandu leen ci. Su ngeen bëggee jàmm nag la ñu wax, lu ngeen laal mën nañ koo bàyyi, waaye bu ngeen laalee mag ñi ñu dal ci seen kaw. Man de bu ngeen laalee kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, man laa wax, man su ngeen laalee kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, lu ngeen bëgg kaay leen ñu dem ci. Maandu leen te noppi. Mag ñi raw nañu leen te du ngeen leen dab. Mag ñi dem nañu bu yàgg te kenn xamu leen. Ñàkk fayda ak ñàkk fulla ak ñàkk kilifa rek moo leen dal. Yow bokkoo ci, werdoo ko, wutoo ko, Moom xamoo sax la ñuy def, nee nga yow d'accord ci moom, maandu ca. Ñun la ngeen di def duñ ko lijjanti, suñu yoon nekku ca. Man de damay werd tey, damay werd suba, damay yor kurus, damay wuti kurus, dama koy téye, te insha Allahu seen wax jii day tax sax ñu gën a dem jëli sunu kurus yi di ko téye. Yaree di ku ba bëgg a dee. Barki dem bu yàggut fii la kooku ñëw, xawma nu mu tuddati, naan tijaan yi bu ñu toogee di wasifa naan Allah Allah. Ah, yow mi sa ndey ak sa baay xam mbaam, yow yaay wax ne ñuy nuroo ki mbaam, waaye ñun sunuy ndey ak sunuy baay ñun duñu ay mbaam, sunuy mag ak sunuy rakk du ñuy mbaam, ay nit ñu sell lañu. Te yéen tooñ baaxul. Laa tadxulul jannata xataa tu'minu walan tu'minu xataa tahabu. Du ngeen nekk mukk kuy dugg aljana lu dul da ngeen nekk ay jullit. Seenum jullit mënta wér lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa moroomi jullit. Léegi yéen ngeen yéene yor lu baax, ñi ci des yor lu bon. Yéen ngeen ne li ngeen yor baax na, keneen yorul lu bon, keneen moo yor lu bon. Teenoo ku ci nekk nekk ca la roy ba ëllëg bu nu demee ci ki xam lu baax, ku mu ne yaa yor lu baax nga jël, muy sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu ëllëgee mag ñi kenn du leen féete kanam, ndax seen lépp Sidina Muhammad la. Amul kenn koo ci xam ne dana jël baaraamam samp ci dënnam. Abdun salilun faqirun hasin wajalun. Waaw, abdun, ab jaam, ab jaam ku toll ni Seex Sidi Hadji Malick dem ba fëgg ci buntu sunu borom, mel na dañ ko ne kan la, mu ne man la. Ñu ne kan, mu ne abdun, ab jaam, salilun faqirun, bu ñàkk. Ah, kële ca Tuubaa ne ko déedéet, xaaral ma ñëw. Antal karimu wa anal xadiimu dahral udiimu udiimu dëhra fii ka sanaay. Noppi leen, noppi leen, su ngeen noppiwut du ñu noppi, te koo yemal responsabilité duñ ko may, doo ko may sam xëy, te ñun ak yéen yemuñu. Ñu dellu siwaat nag di ndokkeel ñépp ci feet gi fi jaar barki démb, muy yaakaar naa feetu 4 avril. 4 avril nag buñ ko waxee ñun ñëpp ci lañ bokk, ndax nee nañ ci la réew mi amoon indépendance. Waaye man de daa mel ne xaw ma dañuy noppalu, xaw ma lu xew, waaye sànc yi ma gisoon ñu commencé ko fi, yenn yi sax machine ya ma gisoon ñu teg ko fa, gis naa machine yi nekkatuñ fa, dem na. May laaj nag ndax sànce yi pour Jomaay mi doon ñëw la wala pour Thiès? Loolu maa ngi koy laaj. Bu fekkee pour Jomaay képp la woon, jaru ko. Bu fekkee pour Thiès la woon nag, jar na ko, am na njariñ. Beneen bi ci des, Thiès am na ci ndam, ndax dégg naa niñ ko organiser baax na, dégg naa niñ ko organiser baax na, ndax ñun waa Thiès boolewuñ ñu ci. Ndax dégg naa kenn koo xam ne jox nañ la carte pour nga dem mën ko seetaani. Waxuma ne amut, waaye ñi ma ci déggagun ñépp nee nañu ñoom amuñu carte, kenn invité wu leen. Loolu nag waroon nañoo xam lu tax, waroon nañu expliquer it lan moo tax. Beneen bi ci des, sërite bi ma déggoon ñu ne bu président ñëwee dina ko ndaale, sërite bi ndax bàyyi na ko fi wala bàyyiwu ko fi, loolu it soxla nañ koo xam. Sërite bi bëgg nañoo xam ndax bàyyi nañ ko fi wala bàyyiwuñ ko fi, loolu bëgg nañ ko xam. Mi ngi mel ne ngay woo nit fekk mu nekk émission, su paree dana la woo. Waaye sërite bi incha Allahu war nañ ñu leeral bu dee bàyyi na ko fi ñu xam, su fekkee bàyyiwuñ ko fi ñu xam, bu fekkee andi na ko ñu xam, bu fekkee andiwu ko ñu xam. Loolu question la bu ñuy laaj monsieur le maire Babacar Diop, ndax moom nag mooy maire de la ville, te yaakaar naa moo ko organisé woon, te déggoon naa ñu ne joxuñu leen dara. Sërite bi nag bu ñëwee Thiès war na ci gis boppam, su ñëwut président waroon nga ko indi, ndax ñi ngi ko doon xaar. Di ndokkeel ñépp nag, di sant ñépp, waaye di wax ne nag képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi.
Ak foo mën a doon. Li ma waa ji laaj ne ma dama bëgg sa émission bi nga laajal, nga wax ma. Boo demee, ndax dafa am ku ma koy laaj. Ku gént sawara wuy tàkk lan la? Ma ne ko sawara wu guddi wuy tàkk musiba la. Ndoxum guddi muy wàcc xéewal la. Nit ku dugg ci géej ci biirum ndox guddi xéewal la. Nit ku dugg ci oto guddi seytaane la. Nit ku gént jaan, loolu baax na, doom la, waaye boo amul jëkkër tiital. Gendarme guddi wala policier nga gént ko mu sol tenue, loolu baaxul, nitu guddi la. Gént yor xaalisu këyit guddi baaxut, ak ñàkk la. Gént yor weccit guddi baaxut, ak ñàkk la. Gént di tuur, di dem duus guddi muy génn ci yow baaxut, alal juy dem la. Waaye gént mu taq la guddi, nga nekk ci ay taq-taq, loolu baax na, xéewal guy ñëw la. Gént di naaw baax na, gént gaynde baax na, gént tàndarma guddi baax na, gént di lekk fruit guddi baax na, gént nekk ci jardin baax na. Lii lañ leen andiloon tey ci émission bi nga xam ne mooy dëkk bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di delloo njukkal nag ci bis bii ñu defaloon barki démb Seydina Muhammad, muy le 10 avril. Ñu sant Yàlla, sant ci sama yaay Fatou Kiné Dieng, nga xam ne doon nañ ci ñaanal sama maam Moustapha Dieng, nga xam ne moo jur sama wayjur wu jigéen, ak sama maam Maguette Ndiaye, Baye Basari Diallo, ak sama maam Roqe Ndiaye, ak ñiñ ko bokkaloon ñëpp. Waaye sant bu baax nag Alaaji Tafsir Abdourahmane Gaye Tamsir, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko xéewal ak teraanga. Barki démb bi ñu demee, bi bis bi jeexee, ñu dem di ko yët enveloppe, dafa ne ñu jaru ko, yow ñun ñoo waroon a yëkkati enveloppe jox la. Tafsir ñu ngi koy sant. Sant Habib Kan mu Sëriñ Babacar Sy, ñaanal ko Yàlla dolli ko xéewal, dolli ko tan, ndax Habib bis bii nuy defal Seydina Muhammad ñoo ko bokk, ndax ñoo bokk di ko organiser. Habib Sëñ Babacar Sy moo nu boole. Kon Habib Kan mu Sëriñ Babacar Sy ñu ngi koy sant. Waaye Sëriñ Cheikh Ndoy, ñu gërëm ko, ñaanal ko Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko tawfiix, dolli ko ñaanal. Barki démb wax dëgg Yàlla bi ñu ne ginnaaw suba la, la jënd nag yónnee ñu ko, nañu def leen ko ci bis bi. Kon Serigne Cheikh Ndoy ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Waaye gërëm nag ña fa ñëwoon ñëpp, muy ku mel ne monsieur le maire yable na fa, ku mel ne doonte sax gisantewuñ ba man ko jox carte, waaye Serigne Cheikh Ndoy ci mbaaxam doxali loolu yépp ba mu yebal fa Adja Ndeye Lo. Waaye sant bu baax président Ablaye Dieye, ñaanal ko Yàlla. Docteur Sarr, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Monsieur le maire Ousmane Diagne, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom mooy maire yi Thiès Est boobu, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Waaye Alaaji Ousseynou Diouf moom it ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko, sunu borom dolli ko kattan. Alaaji Ousseynou Diouf, sunu wayjur soxna Fat Dia, moom at mu jot ñu ñaanal ko ci, ñaanal ko Yàlla dolli ko kattan, dolli ko xéewal, dolli ko teraanga. Waaye Habib Vitin moom it ñu ñaanal ko Yàlla, sant ci sëñ Babacar, waaye sant Habib ak ñi mu yabaloon ñëpp, ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci ñaanal. Ñi ci des nag, am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci ñoom jox leen carte, gisuñu leen, xëy na ngànt la. Am na ci ñoo xam ne pour nga jox leen carte sax du yomb, waaye nag ku ci njortu ne buñ la joxee, buñ la joxul carte, bis bi du jag, téyel la nga yor, téye sa tànk bu fa ñëw. Bis bi bu jotee, suñu warteef mooy nu dem yëgal ko nit ñi, waaye nag du force nit ñi dañu war a ñëw, parce que ñun li ñuy jariñ nit ñi ci ñoom, bu leen ko Yàlla jaaralee ci ñoom it dañ ñu koy jox, bu ko Yàlla jaaralewul ci ñoom duñ ko jot, duñ ñu ko jox. Kon ñi ngi sant ñëpp, di ci gërëm nag monsieur le maire Aline Sow bi nekkoon fii. Aline Sow nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku teey la. Ba ren ji Aline Sow yónnee nañu ay teraanga. Bi muy nekk ci mairie bi nag, at mu jot daf ñu daan taxawu, ndax moom daan na taxawu waa dëkk bi, amaloon na njariñ mairie bi, daan na jariñ waa mairie bi. Kon monsieur le maire Aline Sow ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax ñun bis bii la ñu am. Suñ ko xewlee, képp kuñ ko yëgal nga ñëw, ñu sant la. Sëriñ Xaadim Lo Gaydal borom ndaam, ñu gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko kàttan. Waaye jëwriñ Ousseynou Samb nag, nga xam ne moo jiite fi nga xam ne mooy, wax dëgg Yàlla, ñii nga xamante ni si tey ñooy waa Laxasaay Bennoo Siggil Diine Lislaam, Jëriñ Ousseynou, ñu sant ko, gërëm ko, sant ñëpp nag, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp, Yàlla Yàlla dolli xéewal, dolli teranga, barki Seydina Muhammad. Bàjjen Yaasin Sakho, ñu ñaanalaat ko, Yàlla guddal fanam. Ren moo tax ñoom Sadio kenn gisu leen ca bis ba, waaye seen taxawaay yépp lu ñu daan taxaw taxaw nañ ñu, lu ñu daan defal defal nañ ñu ko. Muy Adja Sadio Dieng di sunu jigéen, nga xam ne moom it doom bàjjen Yaasin Sakho la, di nit ku baax. Yàlla Yàlla sàmm leen, aar leen. Di sant ña ca jàppoon ñëpp ak ña ca bëggoon a jàpp, marraine yi ak parrain yëpp ñu ngi leen di sant. Sëñ Latir, ñu gërëmaat ko, ñaanal ko, ndax nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku investir ci dëkk bi la. War nañ ko jàppale, yëkkati site bii nga xam ne moom la yor. Kon ci sëñ Latir, ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko, Yàlla Yàlla dolli xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.